Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Comité ad hoc aju ci pôle 7 bu Touba xepp ndox mu neex amal nañu tukkib nemmeeku bu am solo ci dëkk bu tedd bi di Touba. Gënte ajuma 18 ci weeru mars jàpp gaaw 19. Te li leen taxan a jóg du leen lu dul dajeek mboolem acteurs yi nga xam ne ni seen liggéey dafa jëm ci mbënd mi ak wàllum assainissement, ngir ñu waxtaane nag naka la ñuy def ba indi ay pexe ak ay saafara ba màggal gi di ñëw, lépp lu jëm ci mënd ñu mën koo taxaw jàkkaarloog moom ci dëkk bu tedd bi di Touba. Fan bu njëkk bi ci àjjuma gi daje nañoo ni service départemental de l'urbanisme bu Mbacké. Gannaaw buñ fa jógee daje nañoo commune bu Touba, sous-préfecture ak sapeur pompier. Mboolem fu ñu ca dem nag, ñi nga xam ne ñoo di kilifa ya dalal nañ leen, tatagal leen, déglu leen, ñu waxtaan ci ay tomb yu am solo. Ñaareelu fan bi nag ci tukkeeb nemmeeku boobu nga xam ne ni comité bi def nañ ko, ànd nañu ak waa Touba ca kanam amal ay tukkee nemmeeku yu am solo ci bërëb yi nga xam ne nii mbënn mi da leen a gën a sono. Bokk na ci Kër Ñang, Ndaamaatu, yoonu Daaru Rahman ak yeneeni bërëb yoo xam ne nii aju na ca. Gannaaw loolu nag ci la ñu daje waxtaan lu ëpp 4 waxtu ngir weccante ay xalaat ngir nag fexe ba mbënn mi ñu mën a jàkkaarloog moom balay màggal gi di ñëw.
Xam ne nag projet Touba Xepp moom li ñuy liggéey dafa nekk à long terme, loo xam ñëw laan nag dañ ne woon nañ ñëw jàngat si li nga xam ne nii moo nekk ci réseau bi, moo fi am actuellement ak yan moo fi am comme jafe-jafe. Bu ñëwee ne ñu ànd koog waa Touba ci kanam, ñu def seeni jàngat, seet ay recommandation, ànd koog ñoom ci niñ koy ànd ak ñoom it noonu lañ ko fas yéene ànd ak ONAS ak maanaam service étatique yi fi nekk yëpp pour jàpp xool ko, ndax problème assainissement lu am solo la. Léegi nag luñ ci mën a réaliser fii ak màggal ga ñu def ko pour wàccee, apaiser li nga xam ne nii souffrance yi nga xam ne moom la population yi jànkonteel. Loolu moom ñu taxaw ci, moo taxoon tey pour set bi àndoon ci les différents sous-pôles yi nga xam ne ñoo ci ànd, ñu yor assainissement, ñu yor environnement socio sanitaire yooyu yëpp, léegi ak ñi nga xam ne ñoo yor recyclage, pour ñu toog waxtaan ci.
Touba xepp fas yéen cee ànd ak mbooleem kuréel yooyu nga xam ne nii daje na ak ñoom ci mission bile, rawatina nag Touba ca kanam. Ci kàddooy Serigne Moustapha Moussa, fàttewul benn yoon sant leen bu baax a baax ci ànd gu am solo gi ñu nar a ànd ngir liggéeyal sëriñ bi lépp lu jëm ci xeex mbënn ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Touba Xepp moom dafa ñëw fekk fi kuréel yi nga xam ne ñoo fi daan liggéey naka jekk, fas yéene ànd ak ñoom ci lépp lu ñu daan yëngatu, lu ñu leen mën a apporter techniquement ñu apporter leen ko, lu ñu leen mën a apporter scientifiquement ñu apporter leen ko pour liggéey bi li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mu deñ. Ndax sëriñ bi xam nañ ne njaboot gi dong, askan wi dong ñoo ko ñor, ca it seen jafe-jafe mooy doon ay jafe-jafam, kon seeni tawatin mooy doon ay tawatam. Sant nañ bu baax a baax nag ci accueil bi nga xam ne nii ak collaboration bi nga xam ne am nañ ko ak Touba ci kanam, ba yombal nañ lépp loo xam ne ni moom lañ fi waroon jëfee ci turu Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo jiitee commission assainissement, ci taxawaayam, ci yitteem. Wax dëgg Yàlla mettre nañ leen dans de très bon confort ba nga xam ne ni lépp loo xam ne soxla yitte woon nañ ko rek, ànd nañ ko ak ñoom di ko liggéey ba waxtu wi.
Touba ca kanam ci turu Serigne Cheikh Abdou Mbacké mi jiite lépp lu jëm ci assainissement, moom kat yëkkati na ay kàddu sant bu baax a baax, waneel mbégteem, waaye am yaakaar bu baax a baax ne liggéey bi nga xam ne ni Touba xepp ndox mu neex soobu na ko ak Touba ca kanam danañ ko amee na ko sëriñ ba bëggee.
Di feeñal sunu mbégte lool ci ndaje bi nga xam ne am nañ ko kuréel gi di Touba Xepp, di ci am yaakaar ju rëy rëy ak mbégte mu rëy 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 rëy. Lépp nag ñu di ko delloo rek ci sëriñ bi. Wax ni ngeen ko xamee, Touba ca kanam mbooloo la mu jóg fas yéene féete sëriñ Touba ci taxawul ko dëkk bi ci zaahir, ci lépp loo xam ne dëkk aajo woon na ko. Ci biir loolu itam kuréel gi nga xam ne mooy Touba Xepp te mu sosu ci ndigalu sëriñ bi, ay mbokki taalibe sos ko, ñoom itam seen yéene du lenn lu weesu yéwénal mbiri dëkk bi yépp, waaye nag ci fànn wu ama ama am solo wu mënula ñàkk, boo xam ne ni moo war a jiitu ci lépp, te mooy fexe ba dëkk bi am ndox mu mucc ayib mu doy. Réseau bi, surtout réseau assainissement bi. Fii lañ dajee nag def synthèse bi, waxtaan ci lu baree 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 bare, waxtaan wu yaatoo yaatu, daanaka mat na 4 waxtu bi nu toogee ak léegi, wala sax ëpp na ko, di waxtaane lu jëm ci rek mbiri dëkk bi yëpp, waaye itam ci wàllu taxawaay bu jàmp ngir mën a décanter yenn situation yi, rawatina diggante fii nu jëm ak màggal, waaye itam nag Yamu ca, waaye buñ ca jógee it wéyal ci lépp loo xam ne dëkk bi aajo woon na ko ci gën jaa mucc ay bi anam. Kon loolu mooy collaboration bi. Waxtaan wi itam ñu amee ci satisfaction bu rëy rëy, ndax dolli nanu yaakaar, dolli nu itam pas-pas, ndax Yàlla dimbaleen ñoom ñëpp ay tànneef lañ, ku ci ne wet ga nga féete exemple nga ca wala responsable bu mag a mag nga ca. Ñoom ñëpp nag loolu ñu am ci xam-xam, ci man-man yépp, ñu yéene ko Serigne Touba, demee ci pas-pas bu wér ak détermination. Ñu ubbi nag buntub àndandoo fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci dëkk bi, ndax li ñuy def lenn rek la. Ñi ngi tàmbuli tey ji incha Allah dox jëm ca kanam. Am na yu bari yoo xam ne ni tënk nañ ko, fas yéene dox jëm ci.
Ci fàttali rek, Touba xepp ndox mu neex ak kuréel la goo xam ne ni mu ngi sosu ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Jamono yi nag seen ab liggéey la ci ëpp solo du lenn lu dul xalaat ci projet bi nga xam ne nii ba ndox mu neex te sell jóge Lac de Guiers ñëw ci dëkk bu tedd bi di Touba. Tukképp nemmeeku bi nag, comité ad hoc bi aju ci pôle 7 bi ñoom ñoo ko doon amal ci dëkk bu tedd bi di Touba, ngir nag indi ay saafara ci mbënn mi, waaye itam mbirum assainissement. Ñu àndañ ci ak mboolem kuréel yi ku ci mel ni Touba ca kanam. Diirub 2 fan yi nag, lépp luñ fa tënk fas yéene ci jublu, am nañu yaakaar ñu def ko ci anam yu kowe njort ba lépp luy mbënn dootul jaaxal askanu Touba, rawatina ci jamonoy màggal gi nga xam ne ni ay millions nit dañuy daje ci dëkk bu tedd bi lee.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.